La ñu tànn Baye Mass, yow la ñu tànn si sees bi. Baye Mass ca kaw ca kaw, yow la ñu tàmm Baye Mass, yow la ñu tàmm si sees bi. Baye Mass ca kaw ca kaw.
Xam nga VAR léegi guddi day xewal VAR. Moo tax fu mu toll nii kala waxal laa xam, parce que li ma wax tey jii nii, dans 7 mois dina génnewaat. Andil ma VAR tuuti rek VAR.
Si bàyyi xel dëkk bi, ma nooyu yóbbanteeg nooyoo Alaaji Saliou nu mag la, ka bëgg yeen la, ka manoon teraanga la, ka yéwénoon si mbokk la, ka baax la. Man wax na ma ni gis ka gën a yéwén Saliou si Jalaaw fii du yomb, du yomb. Gis ka ñi meñ mbokk ni ki moom du yomb.
Kooku doon wax noonu moo la Ahmed Diagne Ndiir, waaye ki doon wax barka démb fii moo la Amath Diagne Ndiir, parce que moom moo taxaw fii yàggul, matul ay 7 mois lay tollool, mu invité ñu ab diagnostic ne dafa bëgg ñu wax ci Jalaaw. Mu taxaw la tagg sénateur Saliou Ndione, ne Saliou Ndione ka baax la, Saliou Ndione ka yéwén la, Jalaaw gii moo fi gën. Waa noonu nag après barka démb élection taxaw u ñëw fii la yàq Saliou Ndione musiba. Xam nga la noo ko waral? Dama leen di wax tey loo xamante ne moom moo xew. Gis nga après bi, après wax jooju, Mass dafa ñëw taxaw de dafa nekk candidat. Amath Diagne Ndiir, Saliou Ndione woo ma ak samedi, mama Anta mi témoin la si. Mu ne ma Ibra faa nekk? Ma ne ko man maa ngi sama kër. Mu ne ma dama bëgg nga gaaw ñëw parce que yaa Ahmed Diagne qui est là. Ma ne sama yaay maa ngi dem kër sénateur Saliou Ndione guddi. Ñu toog, ba ñu toogee ma fekk leen ñu toog si kaw salle bi si kaw. Mu ne ma Ahmed Diagne day wax dëgg Yàlla moom moo toog léegi, yow ak Cheikhou Seck lu ma dugg bu dee erreur yi ne ma si duggal, parce que yéen a ma Mass ka baax la, Mass ka juboo ay mbokkaam la, Mass ka jara àndal la. Ahmed Diagne ne li mu wax fii moo la Mass du dem élection, da la yëngatu nii rek ba góor gi si woo ko jox ko benn hectare suuf mu delluwaat si ngunoom. Loolu moo ko tax a rey. Ñe ma ne ko waa léegi leen bëgg. Saliou Ndione ne ma si Mass est engagé naka montré woon dëkk bi yëpp ne il est engagé pour faire de la politique, dafa bëgg a nekk candidat. Ma dem këram Mass Mbengue, ah Baye Mass du non, ma dem këram ma ne ko Baye Mass kër Saliou la ma jógee kat, nee na ba dee ab candidat laal te commune la ak góor gi siis taxawal dëgg sa bopp dëkk bi gis la. Baye Mass na ma Ibra dem leen toog, man dama ay mbokk, man Jalaaw la ma dëkk, góor gi siis amul la ma ëppale, du ab juddu, du am-am, du man-man, du ab yéwén.
Ay waay ma baal leen, déedéet du ma leen baal, ndax soo leen baalee dañu koy defaat ñaafal ñaafal.
Non, du ña baal nag. Karawaas yi alxames nañu ko ràbba, alxames noonu ràbba karawaas yi, alxames noonu ràbba karawaas yi. Baye Mass na ma Ibra man su ma doon engagé su du ma ko wax. Góor gi siis manuma amul ma njëg bu jënd am bu ma ko jëndalee moom du ma jënd. Ñu dellu gannaaw ay fan tuuti, même waa jooju noonu ak waa këram ñu ne Baye Mass amul ab liste, ba demee élection dañu kaa rejeté. Ma ne coalition bi ils sont tellement professionnels que ba ñuy déposer ay liste ñun ñoo jëkk a déposer suñu ay liste ci Jalaaw. Ba ñuy meeting ñun ñoo jëkk a wane la voie. Ba programme jotee ñoo jëkk a génne programme. Mais man nag mere mu Amath Diagne di xam kan la ma mere, mere ma sax parce que Seexu Saliou Ndione ku taxaw si place bi jàkkaarloo jumaa ji ne Saliou Ndione moom moo eggali jumaa ji. Ku gestu xam ne ñun ñëpp dañuy dee, armée la ñu jëm, kan moo ko miiree ba xaj dugg duñu si armée li ñu ne grâce à Saliou Ndione. Ku taxaw tey ngeen baal ma si kàddu yi, ña toog tey di contre Saliou Ndione wala di ko wax wax ju ñaaw, ñooñu Saliou Ndione moo dëgg billet jox la ñu dem Màkka siyaare ji Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Ay Saliou la nu naan naaru yaayam yaa baax ku doon nu mbaax.
Bangali bu maam ñaa nga des yéeni géej.
Mais nag Ahmed bi mu fee ñëw daa am ña ko accueillir fii si ñangal. Ma ne ñàkk ful la ba nu la weesu u am sa kilifa, parce que yéeni géej, yéeni géej, yéeni géej yow ma wax yéeni géej ka mooy chef de village bi? Baye Alsane Ndir mooy chef de village bi yéeni géej. Baye Alsane Ndir xam na ma ne waa jooju Baye Mass mi am na fulla jo toll ni kenn du yekk Baye Alsane Ndir musiba si yéeni géej te fukkul micro bi. Amul benn waa yéeni géej ba ñàkk a fayda, ñàkk a fayda gu toll ni ñuy wax Baye Alsane Ndir lu noonu te doo yëkkati micro bi. Ma Ahmed Diagne di toog fii am ñoo xamante ne tey lu ñu doon ginnaaw Yàlla ak yonent bi Alaaji Sall ñoom moo leen ko def. Ahmed Diagne toog fii di wax musiba Sall Ndione, ñu toog di ñàkk a fayda di laxatu si ay sées. Ñii ñoo yées, ñii ñoo yées. Dama ne nit booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom te Yàlla tax. Nit boo tàggatoo nga tàggatoo te Yàlla tax. Ñun nag Alaaji Sall ñëw mooy suñu chef de village tey, mooy suñu chef de village suba, mooy suñu chef de ginnaaw suba. Li leen naxari nag mooy Alaaji Sall ñoom dafa ñëw ne Alaaji Masamba Mbengue dinaa la jàppale ba nga yëg ne jàppale naa la. Képp ku ma am, képp ku ma xam dina ñëw ànd ak yow au soir du 23 janvier 2022 ñu ne vive Alaaji Masamba Mbengue.
Piki piki no bin